Waaw, léegi nag gars yi dem nañ ba toll fii, bu kenn yàq affaire yi, na ñëpp toog déglu, ñu déglu armée, média bi laaj ko mu wax li mu bëgg a wax, ñu ñaan ku ne yeewee ko ba bis ba incha Allah. Armée, vous avez la parole.
Modou Anta, waaw, joxal Modou Anta mu
C'est bon gars yi, bay naa.
Jean wil teel ko, cadrel ko.
Ayca bàyyi naa, taxawal noonu. Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tey nag ñoo ngi fii ci Yëmbal Malika benn barak, open presse armée, point de presse la wax, waaye fii mi ngi fees del. Am na piano, am na touche, am na lépp. Macha Allah, mbër yëpp ñëw nañ teewee li nga xamante bi mooy bis bi. Mu dëgmal dimanche le 27 digganteem ak Talfa Géméer bi. Tey nag open presse yi bari na parce que Déranger da doon def, Eumeu Junior di def, Bébé Guy gi di def, Talfa di def, armée di def. Tànn sa bu la neex la rek, fu neex waaye dem, gars yi comprendre ko noonu. Armée, ñu nuyu la rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Bismillah.
Ak dégloo.
Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la xawla wala quwwata illa billah. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la xawla wala quwwata illa billah. Modou Anta, maa ngi lay nuyu, di nuyu fii nga ma fekk muy benn baraak. Fii laa juddoo, fii laa fekkee baax, fii laa defee lépp. Di nuyu suma papa yi fi nekk ak suma yaay, di nuyu suma kilifa yi fi nekk yëpp yëpp yëpp, rawatina suma rakk yi ak suma jarbaat yi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jiital ci sant bee gërëm bi suma turandoo Père Ali Ndiaye Martalia ak doomam Moussa Alga, suma benn jigéen Nafi ak suma jigéen Ami. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant bépp kilifa bu yëkkati kurusam ñaanal armée, maa ngi lay sant di la gërëm, xam ne ñaani yegsi na. Di sant ñi jàpp ci combat bi ñëpp, di sant suma nawle mbër yi 100% bi. Kiriku, yow dama lay alamaan, yaa ngi soog a teew, maa ngi lay soog a gis noonu. Waaw, xam nga, di sant Ami. Ami defal na ma lu rëy sama combat bi, ma koy ñaanal Yàlla jàmm ak xéewal moog mafiyam bi yëpp. Di sant képp kuy bége armée, di la wax bis bi bis bu ma ñor la. Yàlla xam na ni ma cuub sama drapeau, sama deret tuuru moo ma ko gënal. Ku am lu muy xalaat na taxaw xaar ma, ma jëli ndam li andil la ko. Ragaluma fi ma jëm borom ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Awma lu ma ciy tiit, awma lu ma ciy ragal. Ma ciy woo Yëmbal, 6 millions habitants yi yeewoo Yëmbal yëpp, maa ngi leen di woo. Kon maanaam liir yi sax maa ngi leen di woo ci jouru combat bi. Waaw, na ñëpp ñëw génn, na bulo bi saf sàpp ci kaw stade bi. Ma jàpp Talfa wan ko ni pom du moroomu new. Tooñkat la ñu tooñ, na leer naññi nag. Dina tooñkat la tooñ, mu bëgg dina xeex, mu bañ dina xeex. Combat bu neex la nar a bëre, incha Allahu rabbi.
Ok, am na solo. Première question bi balaa bàyyi naar a ñëw mooy keroog la amoon te signature ba, lan moo waral ngeen def loolu?
Waaw, affaire xale la rek, xelum xale la rek, ñu jàppee ko noonu. Le 27 moo nekk suñu kanam, ñu concentré ci loolu. Loolu passé nañ ko, mu ngi suñu ginnaaw.
Ayca, ci li nga waxoon ci xeex beeg ci bëre bi ba tey foofu lañ toll. Tey moom jël na ay pic, dóor na la ko, mais dégg goo ko parce que yaa ngi ci sa bis.
Waaw, bu dem rek, bu ñëw boog day demaat rek. Lu leer la, lu leer laa la wax. Waaw, li mu wax boo ci waxoon ma tontu la ci léegi. Bu nekkee nag kiiwul, ñun ñu nekk si li ñu war a nekk.
Ayca bàyyi naar, question.
Waa Armée, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ah, du nuyu sa mbokk yi fi fekkal yi ak sa mbokki mbër yi. Di gis mobilisation bu am solo bii ngay def ci point de presse bi. Boo gisee sa mbokki mbër yi ñëw teew dooleel la, loolu lan lay def ci yow ak bés bu mag bi nga jëm le 27?
Waa, dañ may yokk njom, yokk ma njàmbaar. Njàmbaar gi ma nekkoon ak njom gi ma nekkoon dañ koo yokk. Bu doon 60% la, def nañ ko 150%. Waaw, di woon ak 500% bi yëpp, ndax lii du 500%. Am na ñoo xam gisuma leen, te bis bi ñëpp laa ci woo, ñëpp laa ci xajal, ñëpp laa ci ubbil buntu. Armée tëjalul buntam kenn ci kenn. Samay rakk, samay mag, samay morom, ñëpp woo naa leen ci sama bis bii. Waaw, na ñëpp ñëw. Waaw.
Bala maa dugg ci combat bi, damaa gis nga sol t-shirt boo xamante ne bii Bébé Talfa daf ci nekk ak boy bi nga xamante ne bii moo di Ada Fass Junior. Mu nekk sa ñaari rakk yoo xamante ne bii yoon da leen a teg loxo.
Ban message nga bëgg a jàllale moo tax nga sol seen t-shirt yooyu tey jii?
Waa, jërëjëf Naar. Ñuy waxaat rek encore une fois, comme niñ koy waxee rek, njuumte moom du wees. Bébé Talfa ak Ada Fass amaana sax lañ leen di toppee allahu ahlam, waaye ci liñ mën a dégg ci nit ñi laale wuñ ci, taqe wuñ ci. Ñu leen di ñaanal rek, ndax dañ naan bu ndox tuuroo an bàq des déedéet, nañ rootiwaat. Rootiwaat mooy leen nan leen ñaanal ñu dimbali leen. 3 ans bëri na ci ay xale. Buñ leen ko téye rek dinañ yàq lu bëri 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 seen carrière. Nañ leen dimbali te Yàlla tax rek. Dañuy ñaan di sukk suñuy óom di ñaan te Yàlla tax. Ku ñu mën di dégg mën ci dara, nañu jàppale ñu libéré leen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ñu dugg ci combat bi, ngay bëreeg mbër moo xamante ne bii korok nee na ñamante ngeen, nee na moo la long, moo la large, boo taxawee mu dóor la nga daanu. Ngay bëreeg mbër moo xamante ne bii borom sañ-sañ la, jóge ci ay tolof tolof, nee na dafa bëgg a confirmer pour duggaat ci biir làmb. Loolu ci mën a tontu?
Da ngaa déggul wolof, da ngaa mel da nga jóge ci ay tolof tolof, jógeegu ci de, ci lay dellu de.
Looy wax ni?
Ah?
Looy wax ni?
Lu leer laa la wax.
Mais nee na tolof tolof yi jeex na de.
Commencé gul sax ci moom, su ma paree ci moom lay gën a commencé.
Ngay bëreeg mbër moo xamante ne bii moo la long, moo la xaw a sut, moo la sut rallonge, ndax kooku bëreeg moom dana yomb ak taay bi nga xamante ne bii moom nga yor, moom leen gis nga yor ko fan yi?
Sama plan de carrière, xool leen ko, ñi ma bëreel gudduma réew ma, ñi ma bëreel ñëpp ma ëpp, ñoo ma sut, ëpp ma laf, waaw.
Waa benn baraak am fun la teg, boo daan génn ful bi yëpp génn. Koroog ñu gis nga am ndam loo xamante ne bi da ngaa toog nga jooy, mel na da ngaa namoon ndam loolu, jóge ci ndam jëmaat ci beneen combat. Loolu naka la lay def ak looy waajal?
Billaay billaay wallaay, au passage suma kilifa dafa teew muy Tonnerre. Kii sama papa la, barki Seydina Mouhamed. Man supporteru Tonnerre laa woon, dama ko daan supporter ji boobu xawma luy takk sër, di ko supporter ba Yàlla dogal ma doon mbër. Lu ma am ci làmb moom mii la. Tey may def point de presse, mu ñëw teew, ñëw magal ay rakam. Ñu koy ñaanal Yàlla te xam ne xale bu ndaw la. Billaay wallaay taala, ñàkkagul dara ci làmb. Te balaa ngeen a xam ne ñàkkagul dara ci làmb, Yàlla na amaat combat vite fait bien fait, ngeen xool ba xam yi woon ak yii dina bokk. Mu ngi ci loxo yu wóor, mu ngi ci ay rakam. Ok.
Gars yi nee nañ ci 4-0 ngeen toll yéen ak waa Parcelle. Da ngay ñëw dàbbali wala lan ngay ñëw def, wala 5-0 la gars yi, 5-0?
Incha Allahu rabbi, 5-0, c'est promis.
6-0.
Pour l'instant mu des Bulldozer mu nekk 6-0.
Ak match bi muy set.
Gars yi déglu leen, sa waay dafa jëm na, dafa jëm ci combat boo xamante ne bii waa Parcelle dañ koy waaj ci côté mobilisation. Waa Parcelle ñi ngi waaj, takk nañ drapeau yi, te dégg naa liñ jënd ci ay billets kenn xamul nu mu toll. Foo toll ci wàllu mobilisation jëm le 27 fee nga xamante ne moo di arène nationale ba? Ndax nag gars yi, ku xam armée xam na ko ci mobilisation, ku xam yëmbal benn barak xam leen ci mobilisation. Fan ngeen toll ci mobilisation ci bés boobu?
Ndeysaan Naar, yaa ngi wax lu am solo. Armée pour mu mobiliser day metti. Combat bi ñaata jour a ci des? Amaguma benn bolok bu ma nit mën a may.
Looy wax ni, ana autorité yi?
Barki Seydina Muhammad, maa ngi woo suma jigéen Nafi Diagne, ne woon na dina jàpp ci bolok yi. Waa tey la ma joxoon rendez-vous ne dina jàpp ci bolok yi. Maa ngi woo képp ku ma mën a teg loxo rek. Nii la sama carrière yàgga mel nag, day metti, mais lu metti metti dañuy xuus jàll. Amaguma benn bolok, mais day jar sama reliquat dama koy jënd ticket pour ticket yi mën a gën a yomb, gars yi gën a mën a dem, ndax làmb ji mobiliser rek laa ci bëgg, bëgguma ci leneen. Mobiliser dem daan, ñu xam ni armée mi woon moo nekk nii, tuxuwuma, déw ma fenn, maa ngi nii. Tey laa gën a bëgg, tey laa gën a mën.
Tey laa gën a bëgg, tey laa gën a mën. Sénégalais yi nag nee nañ dañ lay xaar ci combat bi ba xam da ngay duggaat ci biir làmb wala da ngay ralenti. Lan nga leen di rassurer sa supporters yi nga xamante ne bi tey jii depuis 15 heures ba léegi ñu ngi fi? Looy teg seen loxo loo xamante ni danañ ko mën a téye ba bés ba?
Ku may xaar ci lu dul ndam ne say boo nga xaadi.
La ilaha illallah.
Lu leer laa wax, le 27 maay borom, incha Allahu rabbi, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Du ma ko fooye, du ma ko ree, man maay borom.
Le 27 nga wax de, yaa gémeur bi.
Le 27 yi ci nekk yëpp, su ma bëree ba toog plateau laay toj lépp li ci. Man maay borom. Ku ma xam-xam ne le 27 man maay borom, 27 man maa ko moom.
Loolu ay wax, 27, loolu ay wax la. Damay ñëwaat nag sa nawle mbër yi. Wax nga léegi Tonnerre agsi na, Petit Niang ñëw na, gars yi ñëw na. Bu ma paree ma jox sama mbokki journaliste yi ñu àggale question yi. Lii ndax daf lay def pression wala daf lay yokk jom ak fula?
Waa suñ président 500% baa ngi nii, muy président Moussa Guissé. Ñu ànd ànd bu rafet, mu uuf ay rakam. Waaye à part Moussa Guissé, ay Alioune Seye Junior, Petit Niao, 12 ans, ñoom ñëpp carton rouge, ay rëm, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp dañ gisuma leen. Saalum, yéen ñëpp bu ngeen paree, ku ci nekk dama jox 10 000 soog a génn.
Maa ngi jéggalu, xam naa gars yi dañoo teewaloon fële. Tey 100 %, 500% bi dañ leen a tuddee woon drapeau. Léegi fa la gars yi de woon, ñu ngi ci tub bu baax a baax a baax.
Gars yi, journaliste yi, kan moo mën a jàllale question? Waaw, aca ñool frère. Allo.
Armée, drapeau bi lañ yóbbu woon, yéen lañ fa teewal.
Ah, damaa fàtte woon loolu.
Yéen lañ fa teewal.
Allo, waxal, waxal mu jëm. Waaw, nañu dimbali ci micro bi central bi. Aywa.